ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dellu siwaat nanu tey ci sunu jotaay bi nu faral di seq ayub bis gune, muy bil xikma. Tey nag nu bëggoon a waxtaane ñaari mbir yooyu xew nañu ci réew mi jamono jii nu génn. Lenn li xew ci njëlbeenug ayub bis, la ca des xew ca mujjug ay bis ga. Ñaar yooyu la ci njëkk mooy feet gi ñu doon feetu indépendance su réew mi, muy li ñuy tuddee moom gi réew mi moom boppam. La ca des mooy ay daje ki waxtaan ak gëstu yu ñu doon def jëme ko ci li ñuy tuddee administration bu réew mi, muy Forum national de l'éducation, Forum national de l'administration. Bu dee ci feetu indépendance, dañuy wax ne Sénégal moom na boppam lu toll ci 56 at boobaak léegi. Feetu nag bis bi am réew moomee boppam lu jaadu la, waaye xëy na am na lolit bu ca àndee ca lay gën. Loolu mooy lan? Mooy bu fekkoon ne saa bu bis bi dellusee, muy 4 fan ci weeru avril, dananu feet ni nu koy defe, waaye dananu toog nag xool ndax dëgg-dëgg réew mi moom na boppam ci wàll yépp. Kon wàllu gune nu xoolaat ba xam moom gi ci réew mi moom boppam fan la toll, ndax mat na wala des na. Loolu it foog naa bokk na ci liy tax fête de l'indépendance gën a am maana, gën a am njariñ, muy di xoolaat saa bu dikkatee wàll yépp nu xool ci ba xam nan la ci réew mi moome boppam. Ndax kat bari na ci àddina si réew yi ñu naan moom nañ seen bopp, te dëgg-dëgg moom bopp ga boo ko seetloo day mel ne day des lu bari sax. Yenn ci réew yu mel noonu, man damay jàpp ne xëy na li ñuy tuddee indépendance administrative rek lañ am, mooy daal ñi leen notoon nekkatuñ fi ci seeni jëmm di yor réew mi ci seeni jëmm, waaye nag wàll yu bari moom bopp gi des na ci. Ndax dëgg-dëgg moom bopp, am réew bu moomee boppam dëgg-dëgg, mu ngi koy tàmbalee ci wàllu xel ak xalaat, wàllu xel ak xalaat ak tërëliin da cay moom boppam. Door caa teg yeneen wàll yi ci des, wàllu koom, wàllu politique, wàllu administration bi ñu doon wax mooy yoreenu réew mi. Wàllu yooyu yëpp am réew da caa war a moom boppam bala ñoo mën a wax ne moom na boppam dëgg-dëgg. Te nag réew yu bari nag ñi leen notoon bi ñuy leen di wax ne yéene moom seen bopp, fekk na ñu am ay tëralin yuñ fa tëraloon ci wàllu yooyu nu wax, wàllu xalaat ak wàllu koom-koom, wàllu politique, wàllu yorinu réew mi, wàllu yooyu yëpp, wàllu njàng, am njàng akub yar, wàllu yooyu yëpp ñi notoon réew yi Daa am tëralin yuñ bàyyi woon ci réew ya ñu notoon. Réew yooyu yi ci ëpp itam, wala yenn yi bokk, bi ñu ñëwee ñoom ne moom lañ seen bopp it, dañ fa bàyyi tëralin yooyu. Léeg-léeg xëy na rek ñu am luñ ci soppi. Dama koy tudde daal daax, dañuy daax daal, daax daal lañ ciy def. Sénégal nag mel na ne ci réew yooyu la bokk, ndax tëralin yooyu nga xam ne moom la fi tubaab yi tëraloon, bi tubaab yi demee tëralin yooyu lañ fi bàyyi, waa Sénégal tam bàyyi ko fi di daax léeg-léeg. Te dama foog ne li jaadu woon mooy bi ki notoon réew mi demee ba ne bàyyee naa leen seen bopp, nun waa réew mi nag danoo waroon a toog ne léegi nag nanu seet yan keno la ñuy teg réew mi. Mooy wàll yi, wàll yooyu yëpp, wàll gu ci ne nu waxtaane ci yan keno lañ koy teg. Wàllu xel ak xalaat, fan yan cëslaay lañ ciy am. Wàllu am njàng akub yar, yan cëslaay lañ ciy am. Wàllu koom, yan cëslaay lañ ci am ak yan tërëliin. Wàllu politique, doxin ci wàllu politique, yorinu réew mi, administration, wàllu yooyu yëpp, wàllu gu ci ne dana waroon a toog bokk waxtaane ko ba teg ci tëralin wuñ tegal sunu bopp. Waaye waruñu woon a ñëw rek tëralin wi fi tubaab bi tegoon, ndax tubaab bi bi mu ko fi teg moom, nu mu koy jurale njariñ moom noonu la ko fi tege. Ndax li ko boole woon ak sunu réew yi weesuwutoon njariñ li fi nekk mu jël ko yóbbu. Lépp lu mu fi tër rek lu koy mën a jural loolu la woon. Bu dee njàng maag, bu dee tëralin ci wàllu koom, tëralin ci wàllu administration, tëralin ci wàllu yépp, lu koy jural njariñ moom lay doon. Kon bu nee dem na, nun noo war a tëralaat yooyu yépp nag ci anam gu nuy jariñ, gu nuy jural njariñ nun. Loolu nag ba léegi dafa mel ni amagut. Moo tax ma foog ne jaadu woon na saa bu 4 avril ñëwee nu bokk waxtaane lu mel noonu, ba nu fexe ba at mu ne saa buy dikkati lu néew ne fekk diggante bi am na ci wàll goog moom dox nañ fay jéego ci luy tax nu mën a moom sunu bopp dëgg-dëgg ci wàll googee. Moo ne sëriñ bu mag bi di sëriñ Tuuba moom teel naa xam ne moom nit moom boppam dëgg-dëgg ma ngay tàmbalee ca xel ak xalaat. Moo tax bi mu dajee ak tubaab bi notoon réew mi, te muy jamono ju dajee bi tubaab bi jàppee ne noppi na ci not réew mi, yilif ko, waroon a jublu nag ci jéema moom xeli nit ñi ak seeni xol. Mooy bi tubaab bi noppee ci lim tudde woon pacification, war a jublu ci lim tudde woon assimilation. Mooy nag jéem a def nit ñi bañ mel na ñoom ci xalaatiin, ci gisiinu àddina ak ci tëralin yi ci des yépp. Jamono jooju ku ne xam na ne ci Sénégal mi ngi tolloog ci ati 1880 nangam, 85, 86. Ci jamono yooyu la tubaab bi waxoon ne noppi na ci not Sénégal bu amatul kenn ku koy jéem a gàllankoor. Mu dese ko nag jéem a not xeli nit ñi ak seeni xol. Jamono jooju itam ci la sëñ bu mag bi feeñal ab wooteem. Woote bi itam mu ne da ciy jàmmaarloog tubaab bi, waaye ni mu ci jàmmaarloog moom mooy xel ak xol yi lay aar ba tubaab bi du leen mën a not. Moo tax mu ne ci xam-xam ak ragal Yàlla lay jàmmaarloo ak ñoom. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa. Xam-xam ak ragal Yàlla lay jàmmaarloo ak yéen. Kon day mel ne teel naa xam moom sëñ bi li tubaab bi bëggoon, mu teel a dox ay jéego ngir fànq loolu. Te it Yàlla am na lu mu ko ci may. Yàlla may na ko mu tabax mbooloo, mu waajal am mbooloo mu yaatu moo xam ne ñoom Moomoon nañ seen bopp dëgg-dëgg, ndax moomoon nañ seen bopp ci wàllu xel, moomoon seen bopp ci wàllu xol, ba li dëppoo ak lu Yàlla bëgg rek ca lañ nekkoon. Tubaab bi moomu leen, moomut seeni xel, moomut seeni xol. Loolu ku ne xam na ne ñi sëriñ bi yaroon noonu lañu mel, te mbooloo mu yaatu la ci defaroon. Ginnaaw bi it loolu des na ci biiru njabootam, muy ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudde ay murit. Loolu des na ci ñoom, doonte xëy na àggul fa mu àggoon ca ñam yaraloon boppam, waaye lu néew néew ak ñàkk a lab ci tubaab bi, ñàkk a nangul tubaab bi ci wàllu xel ak wàllu xol, loolu ba léegi des na ci biir ñi ñuy tudde ay murit. Loolu liggéeyu sëñ bi rek la. Loolu nag moo war a doon liggéeyu ñëpp itam, mooy fexe ba xel yi ak xol yi ñu moom ci sunu bopp. Loolu mooy tax yeneen wàll yi ci des ñu mën caa moom sunu bopp. Kon loolu foog naa ne buñ doon def saa bu 4 avril ñëwatee nu toog waxtaani loolu, dana tax fête de l'indépendance gën a ëpp njariñ. Leneen li mooy forum national de l'administration, mooy waxtaane lu jëm ci yorinu réew mi, muy administration bu réew mi. Loolu xëy na baax na muy waxtaan, waaye it Sénégal dëgg-dëgg nag buñ ko seetloo, li ñu tumuranke du waxtaan, li ñu tumuranke du xam li war a am. Sénégal daanaka mënees naa wax ne wàllu gu ci ne gëstu nañ ko, waxtaane nañ ko, xam nañ la ca jaadu ak la ca jaaduwut. Sunu gàllankoor rek mooy jëfe, mooy li nu gëstu ba xam ne lii jaaduwu ci, lii moo ci jaadu, jéego ba ci war a topp te mooy jëfe ko nag. Mooy li jaaduwul ñu fexe ba mu jóge fi, li jaaduwul ñu fexe ba mu jëmm, ba mu am. Loolu dëgg-dëgg mooy gàllankooru Sénégal. Am na lu nit ñi tooñe te mel na ni soriwul dëgg sax, ñuy wax ne réew yi ci des ñoom dañuy toog rek, saa bu ñu soxlaa dara rek ci wàll gu mën di doon dañuy ñëw Sénégal, ndax fekk na Sénégal ñoom gëstu nañ ci, bind nañ ci ba teg. Waaye nag ñoom dañ koy daal Sénégal ñoom bu ñu noppee dañ koy dugal ci tiroir. Bu ko defee yenn réew yi nga xam ne soriwuñ nu, ñoom buñ soxlaa ci mbir sàngam dara rek dañuy ñëw laaj Sénégal ñu jox leen, ñoom ñu dem jëfe ko, ñoom ñu doxal ko. Loolu nu ruut ne sori na dëgg lool, ndax buñ ko seetloo am na réew yooyu bu yàggul lool rek Sénégal a leen rawoon ci wàllu yu bari, waaye léegi mel na ne ñu ngi tàmbalee dab Sénégal ba di ko jiitu ci yenn wàll yi, te ñàkkul ne fañ sukkandiku ba dab Sénégal ba di ko jiitu ay xalaat yu jógee Sénégal la. Kon Sénégal ay xalaat rek moom dëgg-dëgg doonut lu fi manqué. Administration lu mënuñ fee wax lu bees loo xam ne xamuñ ko woon ci lu ci jaaduwul ak lu ci jaadu. Kon dëgg-dëgg li des mooy li ñu tuddee volonté politique, mooy ñu jiite réew mi amuk dogu ak bëgg-bëgg bu wér ci mbir yi soppiku. Loolu moo ci dëgg-dëgg moom lañ manqué, waaye du rek du ay xalaat wala luñ xamagut wala lu ñu war a gëstu wala lu ñu war a seet. Kon mooy dëgg-dëgg ki ci ëpp warugar mooy ñi jiite réew mi. Ñi jiite réew mi ñu ëpp warugar ci mbir mi. Li ci ëpp ci seen loxo la nekk, waaye doonut lu ñuy waxtaane waat ak xalaat ak gëstu yu mel noonu. Ndax lan la administration, lan la? Mooy am na ci lool ci li ñuy jàmbat ci administration bi, am na ci lool xëy na ci tërëliin yi ci boppam la juddoo. Gàllankoor yenn yi ci tërëliin yi ci boppam la juddoo. Am ci gàllankoor yi juddoo ci ñi ñuy liggéeyloo, ñi ñuy dénk administration bi di leen ci liggéeyloo. Benn ca nañ leen jële, ñaar ca ñoom nañuy doxe ñoom ci seen bopp, anam gañ leen jële ba dénk leen liggéey bi, ak ñoom seen bopp itam seen doxin ak nañuy doxale ci liggéey ba. Yooyu yëpp buñ ko seetloo lu ci bari day dellu ci loxo yi kilifa yi.
Ndax kilifa yi ñooy tëral tëralin yi, kilifa yi ñooy jël ñi ñuy liggéeyloo, kilifa yi itam ñoo am warugaru di taxawu ñi ñuy liggéeyloo bañ def seen liggéey nam ware. Bu dee ci ni ñuy jële ñi ñuy liggéeyloo, bari na ci Sénégal ñuy jël, bu ñuy jël di ko teg ci leneen lu dul man-man ak séentu yorin wu rafet. Waaye danañ di jël rek ngir yeneen, ngir boole guñ la booleeg moom, wala ngir lu ngeen bokk, wala ngir politique ci biir lu ngeen bokk la sax moom itam, bokk ci wàllu politique, bokk ci wàllu askan, bokk ci yeneen wàll, tax ñu jël nit dénk ko liggéey te fekkul ne dañoo rafet njort ci ne mën na ko, fekkul ne dañoo doyloo jikkoom ba séentu mu yor ko yoreen wu rafet, waaye boole guñ leen boole wala bokk guñ bokk lenn, moo xam politique la moo xam leneen la, danay tax ñuy jël nit di ko dénk ab liggéey. Te loolu bu amee rek mooy mën nañoo séentu kon njàmbat, ndax mën nañoo séentu ne liggéey ba du doxe na mu war a doxe. Te loolu moom ci loxol kii liggéey lu la nekk, te mooy kilifa yi kon rek saa buñ ko bëggee soppi soppi ko, ndax seen loxo la nekk. Leneen li mooy kon kuy jël daa war a jël kum séentu ne mën na liggéey bi, kum séentu ne mën na liggéey bi. Bu ko jëlee ba noppi nag xamal ko liggéey bi, woy woy di ko ci tàggat, ndax àddina loolu la léegi, nit du xam mbir benn yoon rek mu jeex, waaye bu ko xamee ci njëlbeen nga bañ jàpp ne mën na ko, du tey bu ca duggee nag danañ ànd ak moom di wéy di ko ca tàggat, di ko ca xamal lu bees. Bu fekkee ndax àddina day soppiku, jamono yi ne am yu soppiku, ñu di ko ca xamal yu bees, yooya moo jaadu ci ku ñuy liggéeyloo ku ne. Loolu tam waru garu kii liggéeylu la, te mooy kilifa yi ñu jiite, seen waru gar la. Kon ñu jël ki ñu war a jël, buñ ko jëlee xamal ko liggéey bi, tàggat ko ci, te it nag di ko taxawu, di ko taxawu, di ko xool ndax mi ngi def li mu war a def wala déet. Bu defut li mu war a def ñu taxawu ko, mooy bu dee koo xam ne xëy na ak xamam moo des, lam dese ñu jéem ko ko mottalil. Bu dee ku nanguwut nag, nga xam ne daa nanguwut a def li mu war a def ci boppam, boobaa nag ñu teg ko ci yoon, ñu teg ko ci yoon, mooy bu laajee ay daan ñu teg ko ay daan. Loolu nag bokk na ci ñàkk gum ñàkk, muy di teg ay daan ñi ñu war a teg ay daan ngir ñàkk a defe seen liggéey na mu ware. Loolu moom bokk na ci lu waral lu bari ci lu ñu jàmbat, ndax buñ ko seetloo nit yi ñoo ko seq, ku ñuy defloo dara yi ko seq mooy benn mu doon nit koo xam ne moom bu xamee rek dana def li mu war a def, wala muy koog mën naa xam waaye ak yëgam moo des, ba tax na bu xamee ba noppi ñu taxawu ko ba yëngal ak yëgam dana def li mu war a def. Waaye am na koo xam ne yooyu yëpp mën naa xam, mën naa amuk yëg, waaye daan nanguwut, ndax noflaay la bëgg, lu yomb la bëgg. Kooku moom teg ko ay daan lañu war a jëflanteel ak moom. Buñ ko seetloo Alquran day jàngale, jàngale mooy xamal nit ki, day waare, waare mooy yëngal ak yëgam ba mu am yëg-yëg. Ñaar yooyu Alquran da koy def, waaye ñaar yooyu rek doyuñ. Moo tax ci mag ñi, mën naam Seydina Usmaan la wala daal ci mag ñi, magi jullit ñu njëkk ñi, ku ci waxoon ne Yàlla danay wëlbatee nit ñi, danay wëlbatee nit ñi ci kilifteef nu mu leen dul wëlbatee ci Alquran, ndax Alquran day jàngale di waare. Ki nga xam ne moom ñàkk xam moo ko tax a jaar weneen yoon, bu xamee mën naa jaar ci yoon. Ki Ki nga xam ne ñàkk a bàyyi xel ak ñàkk a yëg moo ko tey jaar ci weneen yoon, buñ ko waaree mooy danañ yee ak yëgam, mën naa tax mu jaar ci yoon. Waaye ki nga xam ne yooyu yëpp nag taxu koo jaar ci yoon, kooku moom kilifteef ak baat moo koy jaarloo ci yoon, te mooy daan yi. Ay daan moom munta ñàkk. Kenn munta yilif nit di ko liggéeyloo ba noppi te lu ko neex mu def te dara du ko ca fekk. Loolu bu amee rek moom ñu bari ci nit ñi dañuy def lu leen neex. Te loolu du jikkooy rek ñi yor administration, waaye jikkooy nit ñi ci boppam la. Nit ñi ci seen bopp, ci biir nit ñi da cee bari ñu mel noonu. Xëy na itam dañ koo suuxat bàyyi nit ñi ci lu leen neex, ku ne lu mën di def dara du ko ca fekk. Ba tax na fu nit mën di nekk daanaka luñ ko mën di dénk da cee doxee nu ko neex, ndax day séentu ne dara du ko ca fekk. Administration nag ki ñu ko dénk bu jàppee ne dara du ko ca fekk rek mën naa yàq lu bari ci ñenn ñi, ñenn ñi mën nañ caa jaare yàq lu bari. Kon ñii kilifa yi buñ tànnee ñi ñu war a tànn ci anam gi ñu ko war a tànne, xamal leen liggéey bi, di leen xool, di leen jubbanti, di leen taxawu, ku àgg ci ñu war koo teg ay daan nag ñu teg ko ay daan. Loolu bokk na ci liy mën a jagal administration bi. Bari na ay jàmbat yuñ ci jàmbat, waaye am na lool mi ngi aju ci tëralin wi ni ma ko waxee léegi. Tëralin wi administration lu ci bari wàllu këyit, li ñuy tuddee këyit yi nit ñi di soxla di ko wut, am na ci lu yaatu ci biir administration. Foofu nag niñ ko tërale dafa xaw a des ginnaaw daal, dafa des ginnaaw ba tax muy indi gàllankoor yu bari, di indi ay jafe-jafe di ko indil nit ñi. Ci misaal, Sénégal bu nit juddoo béréb, ku juddoo Touba amee këyit Touba, këyitu juddu mu amee ko Touba, fu mën di nekk ci réew mi ëllëg saa bu soxlaa kayitu judd day ñëwaat ba Touba wut ko fi. Fi lañ koy wute daal, moo xam day ñëw, moo xam day yónnee, moo xam nu muy mën di def, waaye Touba la koy mën a amee. Ci biir réew mi yépp Touba la ko fi mën a amee. Loolu gàllankoor la. Nit du ne fa mu juddoo rek fa lay sax, mën na fay juddoo waaye mën nay dem ak a ñëw, léeg-léeg mu dem feneen ab diir ñëwaat, wala sax mu tuxu far dëkk feneen. Waaye ñu ne ko yow fi nga xas juddoo daal fi ngay amee kayitu judd. Yeneen kayit yi itam ñu naan la béréb sàngam rek ngay mën a amee kayit sàngam. Loolu li muy jël ci waxtu nit ñi, di ko jël ci seen xaalis sax di paase di kër yu mel noonu, rawatina foo xam ne ña ngi fay fekk nu la neex la ñuy doxe. Man ngaa jóge fu sori paas lu sa xaalis ñëw, ka fa nekk bañ a def liggéeyam, ñu lay xaarloo beneen bis, wala ñu naan waxtu sàngam rek la ñuy def nàngam. Yooyu yëpp ay doxin la yoo xam ne day indi gàllankoor. Kon tëralin ci boppam da ci am luy indi gàllankoor. Te moo ne am na ci lool jamono da ko weesu. Bu fekkee bañ koy tëral tam jamono tolloon na ca, buñ demee ba jamono weesu ko dañ ko war a weesu. Boo demee ci yenn réew yi, am na réew yooyu ku fa nekk bu bëggee kayitu juddu mën na cee jot te du génn néegam, mën na koo laaj ba jot ci te du génn néegam. Bu fekkee noonu àggagun foofa it, xanaa lu néew ne waroon nañoo mën a wax ne sax kayitu juddu moom nit ki war na ko mën a amee ci réew mi yépp. Loolu li ko war a may warta jafe lool. Ginnaaw am na réew yooyu moom waxuma la ci réew mi yëpp, waaye foo mënti ne ci réew mi sa néeg sax doo ko génn, nga sàkku sa kayitu juddu jot ci te doo génn sa néeg sax. Ku mënta àggoon foofu itam xanaa nag war ngaa weesu moom ñu naan la foo mën dina ci réew mi da ngay dëkk sàngam rek ngay mën a amee kayitu juddu. Loolu wax dëgg Yàlla jamono da ko weesu. Jumtukaay yi am nëgë ni yiñ mën a jëfandikoo ngir yombalal nit ñi seenug dund ba noppi ñu bàyyi ko fi di indi nit ñi ay xat-xat ak i gàllankoor, wax dëgg Yàlla am na lool, du sax xel mu rafet. Kon mooy tëralin ni ci boppam dañ ko war a xoolaat. Kayit yi niñ koy amee ak biir bi ñu koy amee dañ ko war a xoolaat ba nit war a man di jot kayit yam bëgg a jot te du ko yàqal ab liggéeyam. Waaye bu dee boo bëggee jot aw kayit da nga ñàkk ab bis boo xam ne doo ko liggéey, léeg-léeg mu ëpp ko sax, mooy da nga ñàkk waxtu, da nga sànq waxtu, sànq xaalis ci loo xam ne wax dëgg Yàlla jaru ko woon.
Loolu tëralin ci bopp moo ko jur. Tëralin nag luñ tëral jamono yi ñu koy tëral mën naa am jaadu woon na ndax fa la jamono tolloon, waaye bu ñu demee ba jamono weesu ko nag am leneen lu am luy gën a mën a yombalal dunduk nit ñi, ndax jëm kanam loolu lay firi. Bu ñu naan jëm kanam, développement dëgg-dëgg mooy nit ñi seenu dund di gën a yomb. Loolu mooy développement. Waaye bu dee seenu dund gën a yomb, nañ daan amee kayit 60 at ci ginnaaw lañ ko am ba nëgëni, loolu taxut ñuy wax ak dund gu gën a yomb. Loolu misaal la ci ngir wane ne tëralin ci boppam rek day indi ay gàllankoor. Te noonu la amee ci yeneen wàllu yeneen kayit yoo xam ne nit ki waroon na ko amee ci anam yu yomb, waaye ñu balam koo am rek mu jafe, mu am gàllankoor. Loolu danay dem ba tax muy dugal ñenn ñi sax ci ñuy ger wala ña nga xam ne ñoo ko war a liggéey di la noggutu. Noggutu mooy di la laaj loo xam ne waruñu la koo laaj, ndax yow it niñ tëralee mbir yi tax na ba léeg-léeg bu ñu laajee dara da nga xam ne jaaduwut, waaye ngir noppal sa bopp mooy tax ngay nangoo joxe la wartoon a joxe. Ñenn ñi ñoom ñooy neexalal seen bopp, ñooy gere ñoom ngir jot ci lu ñu wartoon a jot wala jote ko nuñ ko wartoon a jote. Yooyu yëpp tëralin yi danay jur lu mel noonu. Kon bu ñuy wax administration, tëralin yi ci la, nit ñi ci lañ, nit ñi ko yor. Nit ñi ko yor nag dañoo bokk ci waa réew mi rek. Jikko yi ci boppam moo bari lu yàqu ci réew mi. Ki jikkoom yàqu nag fu mën di nekk, jikko ci yàqu jooju la fay feeñal. Buñ ko dénkee liggéeyu administration mu feeñal ko ca, bu nekkoon ci beneen liggéey itam feeñal ko ca, bu liggéeyul sax feeñal ko ca lam ci ay tappale yu muy def ak yu mel noonu. Kon daal mooy jikko yi moo am lu ci bari lu ci yàqu. Loolu nag kilifa nag daa war di jàjjee, mooy ki nangu wut a def la mu war a def dañ ko war a teg ci yoon, mooy sanction daa war di am. Bu sanction dul am nag te jikko yi yàqu, kon nit ñi dañuy def lu leen neex rek. Am nañu seen jikko baax ñoo xam ne ñoom buñ xamee rek def lañu war a def. Am na ñoo xam ne xëy na seenu yëg des, waaye ku leen fàttali jàjji leen, waar leen, ñu def lañu war a def. Waaye am na ñoo xam ne nag ñoom dañoo bëgg lu yomb, bëgg a topp lu leen noppal ba duñ def lañu war a def. Ñooñu nag dañ leen war a teg ci yoon, dañ leen war a jaarale ci yoon. Kon foog naan dëgg dëgg administration Sénégal li mu tumuranke du ay xalaat yu bees, waaye mooy doxal ak jëfe li nga xam ne xam nañ ne moo jaadu. Li jaaduwul ñu taxaw ci jële ko fi, ñi ci bëgg a wéy ñu teg leen ci yoon. Foog naa dëgg-dëgg loolu la administration bu Sénégal manqué, te loolu nag mi ngi ci loxoy kilifa yi, ñi ñu tànn ba dénk leen mbirum réew mi, ñuy kilifa ci doxinu réew mi. Ñooña seen wàll, seen warugar la, ñoo war a teg nit ñi ci yoon, liggéeykat yi ñoo leen war a teg ci yoon, te buñ leen a bàyyeeg mbooloo mi nga xam ne ñoom amuñ pexe, ñu leen di jaarale fu leen neex. Te loolu mooy am Sénégal. Ñi ne ci liggéey yi administration bi ñu ci bari dañuy teg nit ñi lu bari lu ñu leen war a teg, te nit ñi mënuñ ci dara, ndax ki leen war a aar, war leen a taxaw, mooy li ñuy tuddee état. État nag mooy ñiñ ko dénk. Ñiñ ko dénk ay nit la ñuñ tànn ci nun, dénk leen ñu jiite réew mi. Ñooñu ñoo war a taxawu nit ñi, waaye ñoo war a njëkk a nekk royukaay itam. Loolu tam lu am solo la, mooy kilifa yi ñoo war a njëkk a nekk royukaay ci lu ñuy wax ne moo jaadu, doxin wu jaadu, ñoo ci war a njëkk a nekk royukaay. Doxalin wu rafet, yorin wu rafet, bonne gouvernance, ñoo ci war a nekk royukaay. Ndax nit it mënoo koy woo ci loo nekkul yow. Waaye kilifa yi bu fekkee ñoom jaar nañ fi ñu war a jaar, buñ ci wooyee nit ñi dañ leen ci wuyu. Waaye tam loolu tam taxaw naa des. Doonut ne suñuy njiit ñi jiite réew mi doonul ne ay royukaay lañ, ndax yi ñu jàmbat ci administration bi ñoom it noonu rek la ñuy doxe. Ndax lii ma wax ne ci jël bi ñoom ñooy jël, Dañoo ci dugal lu ci bokkut, di jël koo xam ne séentuwuñ ne mën na liggéey bi, waaye yeneen tax ñu jël ko. Ñooy seetaan nit ñi def lu leen neex te duñ leen dara du leen ci fekk. Kon ñoom nekkuñu royukaay, seen liggéeyu bopp ya ñu yor ci bopp mi itam nekkuñ ca royukaay. Loolu nag wax dëgg Yàlla day indi rek ay jafe-jafe. Lu ñu mën di waxtaane itam boo tuut day yem ak ya jiitu woon rek. Bu ñu waxtaanee ba noppi bind ko def ko ci tiroir, xëy na buñ toogee at am réew mu ko soxla moom ñëw ñu jox ko ko moom mu jëfe ko daal di nuy dab mbaa mu raw na. Loolu daal lañ jàppoon ne bëgg nañ cee waxtaan tey rek, muy ay xalaat yu jëm ci lu yitteel réew mi ci wàllu fête de l'indépendance bi ñu doon def bu yàggul ak forum national de l'administration bi ñu doon def bu yàggul. Ñu jàpp ne lu ci ne am na nuy tax mu ëpp njariñ. Noo ngi jéggul ñëpp nag di digee daje ay bis gii di ñëw ci waxtu wi ci béréb bi. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.